Maa ngi kër Aziz Ndiaye promoteur. Xaaral ma xool ndax nañ ma tijjil. Salaamaaleykum. Waaw, soxna si, na def? Miss ba jàmm nga am? Alhamdulilah. Naka julli gi? Waa sonn leen? Ana Aziz Ndiaye le grand promoteur? Merci. Ça va, yaa ngi ci jàmm? Merci. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw Aziz.
Waaw, kii ku baax ki la de.
Aziz Ndiaye, lu yàgg dëgg la Ndiaye, xam nga loolu.
Dëgg la Kolos.
Ba jàmm nga am?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Lii nga def?
Waaw, gis nga ko rek.
Ah, en tout cas waroon naa am caméra ba filmé leen.
Waaw, fas yéene julli ci jàmm rek.
Macha Allah,
alhamdulilah, macha Allah. Na ngeen def?
Ça va, alhamdulilah.
Yegg si leen, bismillah.
Merci.
Yegg si leen toog.
Bien.
Bismillah.
Jërëjëf.
Waaw, toogal ni waay. Na nga def? Naka mbir yi?
Sant bu baax a baax.
Ba julli nga ci jàmm?
Waaw, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Am nañu mbégte ñëw ci ki nga xamante ne mooy Aziz Ndiaye promoteur. Bokk na ci nag mbetteel bu am solo, waaye waruma bett, ndax nit soo baaxee am na lu bari jomb la. Ba tax na bi ñu dugg see rek dama xool salle bi meublé wu, ma bég ci lool, ndax dama jàkkaarloog Baye Ndiaye di rakku Aziz Ndiaye, ñu bokk Alaaji Ala Ndiaye. Ñu ne déetawaay ki nga xamante ne moom la ñuy wax dëbb ci waxin, di doomu ndeyam, maa ngi ko fii seen ci salle bi, Pape Sall naka noonu, ak kooku di kan ma jama. Noonu laa gestoo gis ki nga xamante ne di woykat bu mag, kooku di Abdou Faye. Waaye bala ma ñëw ci moom, dinaa ne doon jéego le milliardaire saoudien noir, bëgg boppam trop. Ah, mi ngi nii sama wet, yemul foofu rek. Li nga xamante ne moo nekk sama wet mënuma lim lépp, waaye damay wëlbatiku ci ki nga xamante ne waral na ziar bi, di Aziz Ndiaye. Lu yàgg dëgg la Ndiaye, xam nga loolu. Aziz, maa ngi lay ziar.
Waaw, jërëjëf Kolos, maa ngi kontaan trop tey ci mbetteel bi nga ma defal, ñëw ci bisu tabaski bu màgg bi, ñëw ziar si ma. Ziar bi nag fekk ma nekk ci mbégte, ndax da nga ñëw fekk bi suma ay nit, suma ay xarit, suma am di jàmm yu bari toog fii. Ñoom Abdou Faye ngi fii, ñoom ma jamaa ngi fii, ñoom dëbb comme ni nga ko waxee, Don Diego ak ñoom Pape Sall, nga ñëw ak suma rakk Baye, nga xam ni moom du gan ci kër gi la dëkk. Ñoom ñi ci ëpp ay xaritam lañ, ñu ñëw seet suñu, ñu kontaan trop ci bisu tabaski bi, di ñaan Yàlla rek Yàlla nañ ko fekk ay déwén yu bare bari, macha Allah.
TFM bi muy dugg sa kër, soxna si moo ñu dalal. Ñu am ci mbégte, waaye xam nañ ne tamit yow am nga ginnaaw. Ginnaaw googu soo ko boolee mu jox la xar yi nga xamante ne ñoo ñëw ziar si la. Bis bi xat na trop, donc kon ku jóg soldat lam ñëw seet si rek yëg na la trop. Ba tax na mel na ne kii di Abdou Faye ràññee na ko lool ci woy lu neex. Ba tax na Faye Abdou, maa ngi lay ziar.
Kolos, maa ngi lay ziare.
Ba tax na bu mu la dégloo dina gën a neex.
Ey Aziz Ndiaye mu Alaaji Ala Ndiaye. Baayu Amet Ndiaye, mbokkum yaayu baay Aziz, fekkeel déwén tabaski baa ngi TFM nuyu si na la boobu Kumba Lawbe ak Sëriñ Kumba Lawbe Yuusu ma jigéen Nduur, sagal nga réew mi. Mbokkum yaayu Baye Ndiaye, mbokkum yaayu ma jama Pape Sall, bàkk naa la Sall ngaari, mbokkum yaayu doon jeego le jeune milliardaire, mbokkum yaayu Tafa Diop. Sénégal maa ngi leen di baalu àq ci bés bu rafet bee. As mu Ala Ndiaye Gurmis Ndiaye mu Alaaji Mamar Ndiaye, Aziz fekkeel déwén la benn sama promoteur. Yow lii dafa rëy ci réew mi. Aziz, nee naa la tu es une phare ci réew mi, doo saay-saay, doo woyu.
Aziz, yaa ngi ci li nga xamante ne moom mooy réew mi di ci def lu am solo. Bés bu mel nii dafay baax, ndax yéen promoteurs yi da ngeen di faral di organiser lu rëy, nit ñu bari di fa daje, ku nekk di am yaakaar ci dara, mais léeg-léeg yaakaar du demee ni mu war a demee. Moo tax baalu àq daf lay daal di war.
Bala may door waxtaan bi, damay baalu àq ñëpp, baalu àqu sénégalais yi ci bisu julli bi, bisu tabaski bi, di baalu àq ñëpp ñi nga xam ne tey ñu ngi seetaan TFM. Di jiital ci baalu bi nag suma ay waajur yi nga xam ne tey ñu ngi ci baytilaahil haram, ma ñaanal leen Yàlla indi leen ci jàmm, ak mboolem jullit yi ñu fa àndal di aj, Yàlla na Yàlla nangu seen aj. Di nuyu ñëpp, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu borom réew mi, di nuyu ñëpp. Di wax ni ñu ngi baalu Sénégal yëpp ak baalu bi nag day ànd ak ñaan, di ñaan Yàlla rek réew mi nga xam ni tey mooy suñu réew te ñoo ko moomal suñu bopp, Yàlla na fi Yàlla saxal jàmm. Ñi ngi jëm ci ay élection, di jëm ci yeneen yëngu-yëngu jamono, comme ni nga ko waxee, ku ci ne tey boo demee ci jumaa yi, dégg nga li imaam yi di xutba jëm ci jàmm.
Kon ñu ngi ñaan réew mi rek nga xam ne ñoo ko moom, nekk ay ndaw te amuñu lu dul réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ñu jug ci xëccoo réew mi tam ëllëg, képp koo xam ne ni Yàlla dogal na nga war ko jot te muy li gën ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla def. Képp koo xam ne ni tey pare nga am décision liggéeyal Sénégal, Yàlla na la Yàlla jàppale. Kolos daal tey bis bi li ma ciy ñaan mooy jàmm, di ñaanal Sénégal yépp jàmm, di baalu àq nag. Comme ni nga ko waxee rek, liggéey bi ñuy liggéey te mu gën a fees muy liggéeyu làmb, dafa nekk muy liggéey boo xam ne du ñàkk nga ameel ci ay nit àq, ndax liggéey la bu bari coow, di nga dégg lu nekk, di nga gis lu nekk. Ñu ngi baalu àq képp kuy dund làmb.
Coow lu bari dinay faral dal sa kaw te du doon mbiru làmb, dina nekk leneen lu ñaan li ñuy wax naan parallèle. Ba tax na coow li fi jiboon bu yàggul ci affaire Mbaaco, dafa nekk koo xamante ne Yàlla dogal na mu ñu ne dafa ëmb, di ko tuumaal ak yooyu, te loolu yëpp Mbaaco ci boppam moo weddi lu ni mel. Ba tax na mbir yu mel noonu tey li ñuy teg ci deru nit ki dina faral di bari, ba tax na yow yaa war a jóg ne baal naa ñooñu àq wala baaluma leen. Loolu tamit dinañu neex trop nga àddu ci.
Nit ki li ñuy wax rek, man suma conscience doy na ma juge. Maa ngi baal ak képp koo xam ne amoon nga njort bu ñaaw ci mbir moomu jëmale woon ko ci man, waaye li ma leer ba leer, Yàlla doy na ma seede, maa ngi baal ñëpp ak loolu. Duma ci sax di tontu, duma ci bëgg di dellusiwaat. J'espère que c'était une fausse information, jàll na, mi ngi suñu ginnaaw. Baal naa ak ñi amoon njort bu ñaaw, amee lu ma kenn ak.
Bëggoon nañ tuuti, Aziz, nga ñëw ci ni nga xamante ne noonu nga déroulé wu sa bëccëgu tey ci suba ba léegi ni ñu nekk ci ngoon gi.
Comme ni nga ko waxee, suma rakk ji nga xam ne tey moo sës ci man rëkk te rëkku ma benn yoon, ñu bokk ndey ak baay, muy bàyyi moo ma jëndal xar moo xam ni Géejawaay yëpp lañ ko doon seetaan. Te tey ki ko doon rendi sax, laataa mu koy rendi, ut nañ lu mat 10 mbër ku ne jàpp ci tànk yi. Kon maa ngi ko ci sant, di ko ci gërëm, di wax rek ni teraanga boobu mu ma defal, Yàlla na ko Yàlla fay. Tey Yàlla na ko Yàlla defal ëllëg ba ay rakkam di ko ko fay ak ay doomam di ko fay, loolu laa ko mën a ñaanal. Donc di wax rek ni tabaski bi nañ ko feetee mooy rey nañ suñu ay xar, ah ñu fees ko fees bu baax. Xam nga man spécialiste laa ci fees. Bi ma gën a nekk xale dama bëggoon ay jàpp tànk di xam nu ñuy feese, ba tax tey fees bu set laa fees. Ñoom bàyyi ñoo toj jox ñoom miis ak ñoom maam binta ñu lakk, ñu lekk digérer ànd ak gan yi. Tey daal noonu lañ ko doxale quoi.
TFM doy na téléphone, macha Allah, loolu lu leer la, ñu koy gërëm ci loolu nga xam ne indi na ko. Waaye damay ñëw ci ki nga xamante ne mooy le jeune milliardaire saoudien noir. Barki démb dama ko fekk mu sol couronne yooyu ak kaala, mel ne kuy doog a jóge Màkka. Ma ne ko ah doon jéego li nga sol de méngoo na ak loolu jamono ji, ndax jamonoy dem tabaski la ñu nekk, ndax sa milliardaire saoudien noir bi nga doon tax ngaa dem foofu di baytulaal haram. Dina ma tontu tey ji la ma nar a tontu. Doon jéego, maa ngi lay nuyu di la bëggee.
Très bien Kolos, maa ngi lay fay.
Mu mel ne yaa nekk nii.
Waaw, maa nekk nii comme toujours rek. D'habitude toujours je suis là.
Bés bu xat bi boo solee sa dàll ñëw seet si sa xarit, mel na ne am na relation yu am solo yu dox seen diggante.
Tout à fait. Bon, maa ngi gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp. Pour commencer di féliciter sa femme, jabar ji Miss, ku baax la. Accueillir nañu bi ñu ñëwee d'ailleurs ci moom la ñu dal. Fekk bàyyi il m'a appelé bi mu jógee jumaa ja. Ma ne ko nag xat na trop. Mais xam nga milliardaire moom siyaaram day metti, ñëpp a koy bëgg a réceptionné. Mais je préfère choisir sama nit ñu baax ñi nga xamante ni franchement ñu ngi, on a des projets déjà. Man ak Aziz am nañu projet. C'est grâce à Baye bu projet boobu taxawee. Ci kanam raw li bot, incha Allah, bu soobee Yàlla. Lépp ça va aller quoi, am naa ci yaakaar trop trop. Alors que bi ma jógee grande mosquée, julli ba pare, ma ne balaa may dem fan il faut que ma ñëw di ziare, seet sama gars yi, xool nu ñu toogee, xool madame, les enfants, la famille. Alors que soog a jëlaat sama oto après dellu ci soxna si, parce que xam nga ni mi ngi may xaar.
Dëgg la, mais si jamono ji tembe relation yi nga xam ne dox na sa diggante ak Aziz, bëgg nañ nga ñëw ci.
Bon, Aziz, depuis je pense que war nañ def 20 ans bi ñu xamante. Mais boobu dañu xamante ci cadre business commerce. Boobu bàyyi xale la, mi ngi nekk benn jardin Sainte Maris da ànd doon jàngee, voilà. Il était intelligent nag. Maa ngi naan ko léeg-léeg ma ñëw ci place bi Sandaga draye ko ni ko mais Aziz, sa boy bi bu fi màggee à suivre la mu ree, parce que non seulement il était boy la bu correctoon, bëggoon boppam. En plus ñeme dëgg ah. Dama koy gis à son âge muy rectifier ay affaire ci biir liggéey bi. Te day jógee école ñëw Sandaga.
Alors oser quoi.
Oser très bien, mooy ni ma koy waxee, milliardaire dafay oser.
Loolu moom gars yi xam nañ ko ci man quoi. Man dama osé. Kolos dama osé ba débordé. Ouais, yow xam nga ko, parce que voilà quoi. Aziz, on a des projets depuis un mois lañ ko teg. Mais je pense que après saison bi lañ koy aboutir. War nañu def benn voyage sax d'ailleurs. Bon, c'est grâce à Baye moo tax ñu ngi ci liggéey boobu. Maa ngi ko ci gën a ñaanal, gën a ñaax tamit affaire bi gën a taxaw. Comme ça waa Sénégal gis li Don Diego di def envers les promoteurs.
Di ko bëggee bu baax a baax, kooku mooy Don Diego, dafa osé, macha Allah. Waaye ki nga xamante ne waral na coow li bokk na ci Aziz Ndiaye. Damay ñëw ci moom ci li nga xamante ne moom la nekkee. Bokk na ci Aziz, mel na ne Ama Baldé suspendre nañ ko, mais tamit war nga ko baalu ak.
Waaw, lu tax ma war ko baalu àq mooy seq nañu liggéey. Comme ni nga ko waxee, suspendre nañ ko, mais nit ku nekk ci liggéeyam lay juum. Yàlla def na ci kaw liggéeyam la juumee. CNG bi tam nekk ci yoon di def liggéeyam, suspendre ko. Ñu koy ñaanal rek ci bis bu màgg bi nga xam ne mooy bisu Tabaski, ñu ci tàllalaat loxo CNG bi, di baaluwaale ak ki ko jiite muy le président docteur Alioune Sarr ak équipe bi mu àndal yépp. Ñu ngi leen di baalu ak ci bis bu mag bi nga xam ne tey ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy bisu Tabaski. Di leen ci ñaanaat aussi rek ñu jégal Ama Baldé, Yàlla def mu delluwaat ci liggéeyam. Ci liggéeyam la juume woon, dañ ko balaat ak mu delluwaat ci liggéeyam. Maa ngi koy baalu ak Ama Baldé, Zos, Papa Sow, maa ngi leen di baalu ak Fëgala Garga Mbossé, maa ngi leen di baalu ak Guy gi tam ak Ama, maa ngi leen di baalu ak mbër yi ma tëgg yëpp, maa ngi leen di baalu ak ñi ma tëggul ak ñi may waaj a tëgg ñëpp, maa ngi leen di baalu ak de passage.
Jërëjëf taalibe Maam Baye di Madiama Cissé, moom nag laa ne fu ma jaar jox ko kàddu ndax bëgg gi mu bëgg Maam Baye. Madiama Thiam, maa ngi lay bëggee bu baax a baax.
Waaw Kolos, ñi lay delloo mbégte di kontaan si jotaay bi, di dollee sant Yàlla, julli ci yonantu bi, di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, di lancer appel partout dans le monde, Sénégal gi yëpp, di jaale suñu sëriñ, suñu kilifa, suñu lépp, muy Cheikh Mamadou Mamoun Ibrahima Niass mi fi jógee bu yàggul. Yàlla na suuf woyof ci kawam, Yàlla na ko bàyyam gàttandu. Ñàkk nañ ko rëy, Sénégal ñàkk nañ ko rëy.
Aziz, ñu ngi lay tàggu. Xam naa yoon yemul ci benn, dégg naa am na ñaar ak ñett ak ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar.
Waaw, dëgg la.
Di la gërëm bu baax a baax.
Kontaan naa trop.
Jërëjëfati.
Di la nuyu, di nuyu sa caméraman yi, sa preneur de son beeg ki yor sa lumière bi yëpp. Maa ngi leen di nuyu, kontaan naa trop. Yàlla na la Yàlla defal yoonu ziar.
Tabaski jotee waaw ba nu rendi xar ya ba ñëpp ñaanalante keroog ca bés ba ku la tooñoon na ko baal. Man fonk naa la, man fonk naa la, Ibu, man fonk naa la. Keroog ca bés ba Ibu Njaay ku la tooñoon na ko baal.